Es la source indispensable à la vie. Adjino, donne-moi de l'eau, s'il te plaît. Ndigalo veut boire de l'eau.
Ñu ngi leen di faral di gis ci garage yi ak point de concentration yi gën a mag ci Touba, lu ci mel ni garage yi Dakar ancien ba wala marché Ocass. Ñii nag foo leen fekk ñi ngi yor thermos wala seau wala benn récipiendaire, def ci nag ay sachet ndox. Ñooy ñan? Mooy jaaykatu ndox yi, li ci ëpp nag doon jigéen. Ndax ñoo ngi gis seen bopp ci liggéey bu ni mel.
Par ñaari paquet rek laa indi man toujours.
Man léeg-léeg ma indi ñetti sachet 300, paquet bu ne 300.
Na yenn saa yi ñu jaay ay 2000, 2500, 3000.
Ah, yëpp a yem rek, boo tasee ki ko bëgg rek. Bu juróom baa ngi nii, bu fukk baa ngi nii.
Maa ngi doog a ñëw moom, maa ngi nii doog a xëy si de, waaye de dina dox de moom. Yenn saa yi boo jaayee ñaari paquet de wala ñett di nga wàccaale 1500.
Seeni ay clients bokk na ci chauffeur si, apprenti si ak tamit usager yi yëg généralement ci oto Mbàkke Touba yi wala taximen yi.
Xanaa chauffeur si rek laay jaay man. Chauffeur si rek laay jaay, waaw.
Xanaa oto yi ñuy dem ak client yi.
Ah, góor ñi de moom ñoo ëpp lu ñuy jënd moom.
Xanaa ñiy dox di ñëw ak Mbàkke Touba yeeg ñëpp rek, képp ku ko ittewoo rek.
Mbàkke Touba daal la ñuy faral di jaay, chauffeur yi ak apprenti ak client yi si biir daal.
Wàllum jënd mi nag mel na ni clients yi am nañ ci taamu mu doon glace wala ndox kase yi.
Moom kay léeg-léeg am na ñoo xam ne bu am glace bi lañ soxla, am na ñoo xam ne bu am ndox bi lañ soxla.
Yenn saa nga gis ku jënd ndox mu am glace, yenn saa nga jënd ko gis ku jënd ndox kese.
Ndox nag am na période, ñoom ñii de yàkkamte wuñu sax nag seddaay bi ñëw.
Ah, bu tàngee de moom du doy, xanaa mu xaw a sedd, waaye bu tàngee moom du doy.
Ak tàngaay bi dikkee dana dox par ndànk-ndànk, waaye xam nga ne dañoo génn ci sedd bi, tàngaay yu métteegul noonu.
Ah, yenn saa yi rek bu tàngee nga jaay ñaar parce que bu tàngut nag moom mooy loolu.
Waaw, instant bi moom bu tàngee mu dox moom, période ndox daal moom mooy tàngaay wi rek, waaye bu seddee moom.
Metti na loolu si ñoom tàngaay bi, ñu ngi taxaw si digg tali bi waane amuñu choix.
Ah, naaj bi tàng na. Touba moom xam nga liggéey fi amul rek, waaye ndànk-ndànk rek.
Xas di xuslu rek pour bëgg loo yóbbu sa kër ga rek, loolu donc moo tax ñu nekk ci gaal bi. Xam nga naaj bi gis nga ni mu tàngee.
Clients yi kenn demul ñu des am gisin si njënd meeg jaay mi.
Waaw, damay jënd fi moom quoi.
Yow boo gën taamu, bu fukki bi wala bu juróom?
Waaw, bu fukk bi laay laal de, man fukk bi laay laal de.
Non, man moom xam naa ne danaa jënd 100, 100, 500, léeg-léeg nga jënd 500, léeg-léeg nga jënd 600.
Point boo dem si Touba, mu doon marché wala garage, jigéen ñi de ñoo nga fa di jaay ndox, di yombal liggéey bi ñi nga xamante ñoom ñooy ñiy dem ak ñiy dikk.
Donne-moi de l'eau, s'il te plaît. Ndigalo veut boire de l'eau.